Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi.
Maaleykum salaam Adamo, tey luy actualité bi?
Ma noq yi nga xamante si nii noq nañ ko Liw Faramareen.
Mais pourquoi? Eh, mais pourquoi?
Lii kay du ay nokk, lii kidnapping la, agression la.
Sénégal yàqu na ko réew mi.
Liw Faramareen, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Nan la agression bi demee?
Démb dama jóge si match, mooy ñoom Sidi Diop fi ñu doon defee foire, mooy Sénégal Japon, fa laa jóge. Bi ma ñëwee di jël taxi bi, affaire bi jeexee noonu si la ñëwee karma door ma pompe à gaz. Xam Waaw, dugal ma ci oto bi.
Pompe à gaz.
Yaakaar naa lu amul preuve neexul. Te Sénégal preuve moo ci neex. Yaakaar naa vidéo yi ñëpp gis nañ ko. Amul loo xamante nit yi ñu ngi koy dute wala lenn.
Lan lañ jël ci yow?
Jël nañ sama iPhone 13 bi ma Sidi Diop jëndaloon ak plus de 200 000.
Lan lañ la wax loo?
Ñu ne ma waxal Matar, moom moo la yónni, moom moo la wax na nga saaga Wally Seck.
Mais yow après weddi nga ko?
Léegi nag foofu amatuma choix, amatuma loo xamante ni si damay nekk fii di ko lës lësal, ndax yaakaar naa jamono yonent bi am na koo xam ne moo ñu gënoon a gëm fuuf. Biñ ko tegee paaka nee ko weddil, dafa weddi.
Sàkkantuma la ak yow.
Waaw, sama bakkan laa doon sauvé.
Waaw, daw ba rëcc de moom ci ngóoro la bokk.
Quel baño.
Mais lu waral nga jóge ci Wally dem ci Sidi Diop?
Ndax yaakaar naa nit ki fi nga nekk boo fi gisul sa bopp tamit da ngay dem feneen, ndax yaakaar naa man ak Wally ñoo doon ànd, ñooñu ñëpp xamee nañ ma ko. Mais Sidi dama dem bi muy ñëw Louga, dama dem si kaw seenam, ma am benn xaritam bu ma doon déggal muy Ismo, moom moo ma ñëw, ma ñëw mu expliqué ma, mu ne ma tey Sidi day dóor Louga, ndax man Louga bi sax man yéex naa kaa yëg. Après si laa ñëwee noonu ñëw yëg si seenam, Sidi xoolul ni Faramareen laa, xoolul dara, boroom xool bu rafet la. Bu ko neexoon ne kii Faramareen yàgg na maa saaga ndey, mais xoolul loolu lépp, daf maa yéegal si kaw seenam, way ma, may ma xaalis. Ñu ne déetawaay, ñu ne est-ce que gars yi naan Sidi instant li nga ñëw lim ñëw Louga moo tax sa dëkk. Ñu ne déetawaay, ma ñëwaat concert am fii nii five, ma ñëw foofu léegi mu yéegalaat ma ba pare, ma am cofeel boo xamante ne si mënuma laa expliquer sa si moom.
Loolu war naa tax ngay saaga Wally Seck.
Man ba Yàlla def na mosoo leen ma dégg ma sa tudd turam, lu ma wax wax man déggoo leen ma tudd turam. Kon gars yi waruñoo taxaw naan man Wally laay saaga, mosuñoo dégg ma tudd turam. Aada moo génn saaga ma, boole ci Sidi ma génn saaga ko, man ba tey déggoo leen ma tudd turu Wally.
Mais yow sax daan nga fi saaga Sidi Diop?
Daanaa saaga Sidi Diop, lu nekk ma koy wax di ko xas. Tey jii mu wëlbatiku ma yéeg seenam, estafam ñëw yéegal ma seenam, mu woy ma teral ma.
Dama la suppeeku dëgg dëgg dëgg, kii day bële ba nga yaakaar ni wusuwum daa di weex.
Léegi nooy def ak ñu la agressé? Xanaa doo bàyyi noonu?
Waaw, dañuy dem ci yoon, ndax yaakaar naa dëkk bi dafa am yoon. Fii amul loo xamante ne si nit da koy fajal boppam. Fii looy def rek loi moo fi nekk.
Mais Pawlish, noo gisee agression bi?
Déjà li yablu la.
Kuñ si yablu?
Waale am na yoo xam dafa ñaaw. Kii tey buñ ko reyoon tey lu ñuy wax?
Xanaa indil Wally problème rek.
Waale du gis lu ñaaw, ay noppam du dégg lu ñaaw, du wax lu ñaaw, bëggul lu ñaaw.
Nee na jël nañ alalam ak iPhone 13 bu ko Sidi Diop mayoon.
Lu ñoruma ay alal ak, mais dóor bi moo metti, man dóor bi moo metti.
Ah, man réew mi war nañ cee wax.
Ketchup, luy sa xalaat ci agression bi?
Justice na ci def liggéeyam, parce que c'est pas normal ngay fajal sa bopp. Wo ak ku mu mën a saaga ak ku mu mën a def lu nekk, ñoom du ñu njiitu réew mi, ñoom du ñu policier, du ñu gendarme. C'est pas normal ñuy jàpp doomu jàmbur di ko wilipande.
Liw nee na dañ ko teg paaka si put.
Sama yoon nekkul ci ay paaka ak yooyu. Vidéo yooyu gisuma paaka, gisuma dara. Li ma gis laay wax, jàpp ko pendre ko a paakaat. Mel ni ñoom ñoo war a gérer situation réew mi, ñoom ñooy fajal seen bopp. Te ñoom boy bi ak lu mën a jot ci àdduna waxul ak ñoom sax. Xaw ma kan lay waxal, ku mu waxal kooku na ko lijjantil boppam, na ko gérer boppam.
Te muy dëgg.
Parce que réew weesuwul kilifa yi nekk fi, doo président de la république, doo ministre, doo armée, doo sapeur pompier, liggéeyaloo réew mi tous, defaloo réew mi dara, nga naan yow yaay fajal sa bopp. Lii ñàkk respect suñu justice la, ñàkk respect suñu réew la, parce que lii ñu def nii keneen a koy gis, ndax parce que chaque jour nga gis ku ñu saaga yaayam wala ñu saaga rakkam wala ñu saaga magam. Léegi ñooñu ñëpp bu ñu gisee lii dañ naan xaaral ñu fajal suñu bopp. Bu ko defee dëkk bi fan la jëm? Ça c'est à régler.
Nan lañ koy régler?
Niñ koy régler mooy justice na ci dox, du man maa koy lijjanti, du kenn.
Adamo, luy sa avis ci cas bi?
Li ma ci xalaat daal mooy Liw Faramareen waru woon a saaga Wally Ballago Seck, dëgg la, waaye lii nga xamante ni délégué Amar def na ko ak Idali rafetlu wuma ko.
Merci.
Mais Pawlish, noo gisee geste bu ñaaw bi nga xam ne ñaa xarañ loo def na ko moromu papaam bi?
Ku toroxal nit, Yàlla da lay toroxal. Amaana li muy def liggéey am moo gën ñaan. Wala moo gën di jay nit di la may xaalis, wala moo gën bu téléphone tàkkul du ñu am xaalis. Kii li muy def sàcc ko. Ah, deful lu bon, day liggéey. Am na ñoo xam ne si seen papa yaa ngi mi ngi màndi, am na ñoo xam ne seen baay yaa ngi màndi, seen papa yaa ngi nekk ci boîte yi di baali. Am na seen papa yaa ngi naan, am na seen papa, am na ñoo xam ne seen papa yi cagar la ñuy wër ci àdduna, ci mbedd la ñuy wër di xool fu ñu fanaan wala di xool fu ñu daanoo, di xool fu ñu mballoo. Moom mballul daanul, mi ngi jàpp ñaawaram di liggéey liggéeyam. Kon kii mi ngi liggéey liggéeyam, am na yoo xam ne dafa rafetul.
Et li ma nekkoon vidéo tey bi, ah, bul fàtte abonné bu dee gan nga ci chaîne bi.